Dal leen ak jàmm yéen ñu ñuy bàyyi xel fii ci Mawahibou 221. Ñuy wax ci lu soxal mbirum Walfadjri, kii di Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général des Mourides. Ginnaaw bi nga xamante ni niñ ko xamee ni ki démb, ginnaaw bi nga xamante ni ñii di waa ministère de la communication, ministère de la communication bi ñu jëlee dogal dal di couper li nga xamante ni moom moo di signalu Walfadjri ci lu toll ci 30 fan, maanaam weer boo xamante ni lii di signal bu télévision bu Walfadjri du dox, tàmbalee ko ci li nga xamante ni moo di le 1er juin bi ñu nekk jàpp le 1er juillet. Ba loolee waral ñu bëree bëri ci ñee liggéey ci Walfadjri nara dem fi nga xamante ni moom moo di chômage ak tabaski bi nga xamante ni moo ngi waaj di ñëwul. Ci loolee waral sénégalais yi dal di lancer benn cagnotte ci Wave, jaare ko ci fondation Walfadjri bi ngir jàppale liggéeykat yi nga xamante ni ñoo nekk foofee ca Walfadjri. Waaye ginnaaw bi nga xamante ni lii di état bu Sénégal yëg na ko nag, dafa fexe ba bloqué foofee nga xamante ni fa la askan bi doon jaarale ngir soxali wala jàppale ñi nga xamante ni ñooy liggéey ca Walfadjri. Gi ñu gis nag ki nga xamante ni mooy directeur bu Walfadjri, di kii di doom ci El Hadji Sidy Lamine Niass, di Cheikh Niass. Tey jii mu am benn délégation bu mu àndal dem fële ca Touba seeti ku tedd gi Serigne Mouhamadou Nil Mountakha Mbacké. Bokk na ci délégation boobee nag kii di nga xamante ni Oustaz Ali, Oustaz Hadi Niass ak it Oustaz Assane ak ñeneen ak ñeneen. Moom kii di Serigne Mountakha Mbacké si la jëlee dogal dal di participer ci njàppandal yooyu nga xamante ni ñoo ngi koy def ci Walfadjri luy tolloo ak 5 million yoo xamante ni kii di Serigne Mouhamadou Nil Mountakha yëkkati na ko ngir jàppale ko groupe bii di Walfadjri ak ña nga xamante ni ñoom ñoo fay liggéey. Ginnaaw bi nga xamante ni kii di Serigne Cheikh Niass àndoon na ak délégation am tey dem foofee ca Touba ngir seeti kii di Serigne Mouhamadou Nil Mountakha, comme ni nga xamante ni lañ ko baaxoo di ko gisee ci yenn leader politiciens yi ak ñu bëri ci Sénégal. Bu jafe-jafe amee rek ñu dem foofee ca Touba kii di Serigne Mountakha Mbacké ngir mu jàppandal leen, wala bu fekkee lu muy xalaat di wax mu jàppandal leen ci. Niki noone daal la ko defee tey moom Serigne Mountakha foofee ca groupe Walfadjri, jàppandal wala jox leen luy toll ak 5 million, ginnaaw bi nga xamante ni lii di état bu Sénégal jël na dogal daal di couper seen signal ñu leen doon jàppale ci Wave. État bi fexe ba def ci ay gàllankoor. Kon moom Serigne Mouhamadou Mountakha participer na ci ndimbal yooye luy tolloo ak 5 million. Jërë ngeen jëf.